يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.
Muridul Akbar Maam Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Mbokki taalibe yi, mbokki fondation Sope Serigne Saliou, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Ku ne xam ne nag tey jii fondation bi dafa amoon taxawaay bu nga xamante ne ci bisu xasida bi nga xam ne Serigne Mountakha moo ko woote, joxoon ko Serigne Amsatou ak ñi nga xamante ne waa daayira Hizbut Tarqiyyah. Hizbut Tarqiyyah nag amoon liggéey boo xam ne da kaa cëralee fondation Sope Serigne Saliou. Kon nag gis nañu ci suba ba léegi taxawaay bi nga xamante ne fondation bi taxawoon na ko. Ñi ngi jàkkaarloo nag, ñi ngi nekkal ki nga xamante ne mooy Serigne Modou Kara, nekk coordonnateur suñu diggante ak ñu nag Hizbut Tarqiyyah. Ñu bàyyi ko rek moom sëñ Modou Kara mu nuyoo te wax li nga xamante ne mooy liggéeyu fondation bi tey ci bisu xasida bi. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billah, bisimilah, barke borom Touba, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Maa ngi lay siyaare Baye Cheikh, tey jiital ci siyaar bi sunu xalifatul am Cheikh Mountakha Bassir, tey ñaanal sunu sang bi Serigne Cheikh Mbacke mu yàgg fi loolu te wér. Di siyaare mbokki taalibe yi, mbokki fondation Sopp Serigne Saliou bi yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol jëwriñ Baye Ibulaay mi kilifa ak jotaay bi yëpp.
Jërëjëf sëñ Modou ci nuyoo bi, macha Allah. Comme que yow yaay yaay jëwriñ zone Touba, waaye tamit nekk coordonnateur sunu diggante ñu nag Hizbut Tarqiyyah, ndax daanaka Hizbut Tarqiyyah lépp lu ñuy def rek daanaka daara ji yow lay yónnee nga nekk ci sunu coordonnateur. Tey Hizbut Tarqiyyah nan la leen joxee liggéey bi nga xamante ne war amal ngeen ko tey ci bésu xasida bi nga xam ne mooy moom la sëñ Mountakha woote?
Waaw jëwriñ, day mel ne parti bu njëkk bi mi ngi nekkoon daaw la sëriñ bi dogaloon ñu am ay tànki jéego ñu doxoon suñu diggante ak ñoom. Ren bi nga xamee ne sëriñ bi joxe waan na ndigal li, laataa ñu fay dem, laataa ñu jot ci ndigal li, demoon nañ fa di yeesalaat suñu diggante ak ñoom ci wàllum li nga xam ne mooy suñu siyaar bi di bis bu mag bi ñu waajal ba duppe leen bis bi, bokk ci ñi ñu ko duppee. Ci noonu ñu am kontante loolu suñu diggante ak ñoom ba nga xam ne sëriñ bi bi ñu leen joxee ndigal li bokk nañ ci ñi njëkk a woo. Ba ñu demet fekk nañ ñu am ay waañ yoo xam ne ni ñoom programmé woon nañ ko, waaye ba ñu demee dañ nañu maanaam fondation Sopp Serigne Saliou xemmeem nañu aw doxinam ba tax na danañ yaatal waañ yi ba tàbbal ko ci biir. Tàbbal googu ñu tàbbal ñu fondation Sopp Serigne Saliou ci biir waañ yi, maanaam tàbbal la rek, turu tàbbal la ci biir, maanaam jëf la joo xam ne nii am na nuñ ci doxee ak ñun. Te it wax dëgg neex sëriñ bi, ku nekk xam na ne fondation Sopp Serigne Saliou neexut a boot. Ci noonu ñu am ay addiye yu ñu yëkkati teg ko ci suñuy loxo, mu mel ne son Dakar ak son Touba ak son yi wër fondation Sopp Serigne Saliou bi yëpp daal di nekk amatu toogaay, kenn ku ci nekk jaayante say dërëm, ñaar dërëm, lépp lu waay am ba tey ji bis bi nga gis ne mu demee nii. Kon wax dëgg neex sëriñ bi di ak cant la goo xam ne nii saa su nekk sëriñ bi day wane ne moom moo nekk ci suñu biir.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou. Muy mel ne daaw dañoo àndoon ak ñoom liggéey bi, waaye daaw liggéey ba mooy dañoo joxe woon ay dañoo toggoon ñoom seen i fàggu def jox ñu séddale. Ren nag maam dafa am beneen anam boo xam ne Hizbut Tarqiyyah dañu ko joxee, nan la anam boobu nan la demee?
Waaw, xam nga daaw daanaka la ñu njëkk a tàbbi ci ñoom, buñ ñu joxee ne ñoo dañoo bëgg ngeen séddale jumaa ji ak li ko wër. Biñ ko defee ba pare, ren bi ñu ñëwee dañoo yëkkati 200 000 ak nag jox ñu ko, ne ñu bëgg nañ lu tolloog 20 mbana ngeen taal ko, bëgg nañ lu tolloog 1110. Ñu ne leen danañ def lu ko romb. Biñ ñu ko waxee 1110 yi ñun ñoo ko jaayante def ko, 20 mbana yañ bëggoon taalal nañ leen ko ba pare, jaayante waa lu tolloog 300 sachet ndox yóbbul leen ko. Muy mel ne kon fondation Sopp Serigne Saliou baat boobu ngeen naan jëf la ju àndut ak wax, saa su ne da koy wane, waaw.
Jërëjëf sëñ Modou. Mi mel ne moo nekkoon coordonnateur diggante ñu nag suñu diggante ñu nag waa Hizbut Tarqiyyah, ndax lépp lu ñuy def rek fii ci Touba da ci am taxawaay bu am solo. Moom sëñ Modou Kara di ñaan saa borom defal la tawfeex mboolem fondation Sopp Serigne Saliou gi yëpp. Waaw, ñu nekkoon nag tey ci bisu xasida bi nga xamante ne mooy bisu bi nga xam ne sëñ Mountakha woote woon na ko, jox ko sëñ Amsatou Mbacké ak Hizbut Tarqiyyah. Ñoom nag ñu amoon liggéey boo xam ne dañ ko cërale fondation Sopp Serigne Saliou. Liggéey bi nag mooy li ngeen gis ci image yeeg ci lépp, macha Allah. Kon li nga xamante ne nag mooy li ñu war a waaj mooy ziar bi nga xamante ne war jëm nañ ko muy le 14 août, ñu war ko amal ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Ñu waaj ko bu baax a baax a baax, comme ni ko jëriñ Modou Kara waxee sànq rek, daara ji moom lenn la, jëf la ju àndul ak wax. Loolu nag image yi wane na ko. Kon nañuy jëf te bañ a te bàyyi wax ju bari ji, nañuy jëf te bàyyi maanaam yu bari yu sew sew yi. Kon nag nañ jàpp te teew bàyyi lépp dina baax bu soobee Sëriñ Tuubaa. Wasalaamun ala man ittabaal hudaa.
يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي.
Wa bi hurmati hurufil qasaidi.